Yëkkati ay kaddu jëmale ko ci ki nga xamee moom moo di président CNG, waaye jëmale ko tamit ci ki nga xamee moom moo di ministre des sports, waaye jëmale ko ci gouvernement bu Sénégal, di ñaan ngir nu taxawul lamb ji. Léegi nag mën nañu déglu benn extrait ci li nga xamee moom moo di point de presse bi mu amale woon démb ca Goudred.
Le temps ñu calculer ko, ay borom xam-xam a ngi fi. Journée yi nga wax, frais d'organisation yi ñu la fay ñaata la? Journée tàngam fay nañ la nangam, parce que je pense que ni ça varie selon cachet yi. Leneen li si topp, situation arbitre yi, man li ma si jaaxal ba léegi même chose la. Nga taxaw bëgg a jël 30 et quelques millions affecté ko les arbitres comme ça, si mu lay neex nekk benn nit ka nga xamante ni CNG dañ la teg uniquement pour nga nekk foofu di xoole, xam nga, di jéem a naan da ngay waxtaan, da ngay jéem a reetaan. Loolu indiwu la fa biraa. Xam nga lu ñu lay sant. Man déjà dama lay teel a wax, su fekkee ne da nga yaakaar ne candidat la pour CNG bi, da ngay nax sa bopp. Je ne suis pas candidat. Beneen bi ci topp mooy lii may wax, sama aqulaay taalaa laa ci wax, parce que boobu ba léegi 2 ans ñu toog di la seetaan, yaag sa ministre des sports, ngeen nekk fii si télé yi, xam nga, di wër naan làmb ji, làmb ji, làmb ji. Yéen ban intérêt ngeen amal làmb ji? Su ñu waxee tey ne ministre bi dafa bëgg làmb, ku bëgg làmb kay xanaa di nga toog. Moom moo ko wax, moom moo taxaw ne làmb su ministère am sax jeexee day continuer di dagg billet di ñëw. Su fekkee ne moom dafa boole boppam ci axlu làmb, moom itam dama koy défier, na génn def déclaration ñaan président de la République mu recevoir axlu làmb. Su ko defee, su boobaa ñu xam ne kii kat bëgg na làmb. Tey arène nationale, suñ fa nommé directeur mu mën di coordonner, di organiser, su boobaa ñu xam ne ñii bëgg nañ làmb. Mais ñoom seen bëgg làmb lan la? Tànn trois ou quatre mbër, suñu ñëwee ñu yëkkati xaalis jox leen. Te mbër yi ñuy jox xaalis tey, soo xoolee ñoom ñooy fayeeku yenn cachet yi. Iñaane wu ma leen quoi, mais vrai problème mu làmb nekkul cay ci mbër yu mag yi, parce que ñiy fayeeku ay millions matuñu 20. Problème bi si mbër yu ndaw yi fayeeku 100 000 francs la problème bi.
Li mu doon ñaxtu nag mooy njiitu réew bu Sénégal ak Birame mi jiite CNG ak ki jiite sport bu Sénégal di Makhtar Ba, ñu taxaw waat lamb ji. Lamb ji laaj na taxaw seet, laaj na taxaw. Pourquoi mu laaj taxaw? Parce que nee na mbër yi gisuñu seen bopp ci lamb ji. Mbër yu bëree bëree bëri, mbër yi gis seen bopp ci lamb ji weesuwul 10 mbër wala 20 mbër. Pourquoi mu wax loolu? Nee na téeméer lu toll ci 600 et quelques licences fii ci réew mi, mbër yooyu kenn mënul gis sa bopp ci lamb ji. Arbitre yi mënuñu gis seen bopp ci lamb ji, promoteurs yi mënuñu gis seen bopp ci lamb ji. Kon nag laaj na ñu def taxaw seetlu, seetluwaat lamb ji, taxawaat lamb ji. Moom nag bu waxee loolu parce que amateur la, nee na waxu ko parce que dafa bëgg a nekk candidat ci li nga xamee moom moo di ci ngir jiite foofu la ca CNG. Voilà, da ko wax nag ngir ñu seetluwaat lamb ji, taxawaat lamb ji bu baax a baax a baax. Waaye nag ci réseaux sociaux yi xale yu bëri ñi ngi plébiscité turam ci ngir mu doon li nga xamee moom moo di président CNG. Naka nga gisee loolu?
Kéba talul loolu. Mais wax na dëgg, wax ju am solo la wax. Gis nga Padros, mbir biy dox, ñi ci yëngu ñëpp dañu war a yëg ne mi ngi dox.
Très bien.
Làmb ji, il faut que ñu organiser ko. Li tax Sénégal bëgguñu organiser quoi. Lu yeesal. Gis ne lii am na njëriñ, nañu ko gën a taaral ak wutal ko yoon woo xamante ni dina tax mu mun a demaat 30 ans ci kanam. 10 ans passé rek, làmb ji c'était extraordinaire.
C'est vrai.
Mais waajaluñu woon dara, moo tax tey mu bloqué.
Mais fi mu bloqué mooy fi nu amee arène nationale. Fi mu bloqué mooy fi nu amee, c'est-à-dire possibilité yu bëri.
Parce que y a pas de programme. Amul benn programme, amul jéemuñu xool naka la ñuy organiser làmb ji ba mu doon comme luy jëriñ ñëpp.
Et pourtant promoteurs yi ñu ngi fi ah.
Promoteurs yi ngi fi, mais ema calculer li ñuy budget liy tëgg làmb at bi yëpp ëpp na milliard.
C'est vrai.
Waaw, léegi organisation bu mën a génne milliard, nañ ko organiser ba mu am maanaa. Mais organiser wuñu ko, ku ci ñëw da ngay lijjanti sa bopp, après nga dem sa yoon. Mbër yi ci kaw, wax na dëgg.
Ñoom rek ñooy gis seen bopp.
Ñoom rek ñooy gis seen bopp. Te warul demee noonu. War nañ organiser cachet yi balaa nit di sumeeku bay bëree, ñu won mu leer ni am na cachet bu wóor. Mais da ngay gis léegi dem na ba àgg ci Mais Padros, mbër yi ñooy dem di jaay billet yi.
Ah oui.
Ah mais oui, mbër yi bëree deuxième, troisième, quatrième combat yi. Billet yi ñoom ñoo koy dem jaay. Dañ lay jox bloc nga dem jaay ko. Bloc
Mais naka nga gisee ci sanction yi? Parce que ñëpp moom la ñuy wax ba moom mi sax li gënoon tax mu def point de presse bi mooy sanction yi ñuy def. Dagg bi, dagg bi, dagg C'est-à-dire waroon na am yeneen sanction.
Waaw, sanction yi nag. Yeneen façon sanction yi dul xaalis. Wax fa dëgg Yàlla, dagg xaalis. War na am yeneen façon sanction. Et puis sanction yi ñuy def tamit war nañ ko xoolaat, parce que Padros, ñu dellu ginnaaw làmbu Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Gris dafa xeex ak Balla Gaye ba àgg ci la ba àgg ci saako yi. Ñu dóorante ba mu génn. Mais dawul. War nañu xàmmee daw ak génn saako. Gris génn saako bi, duggaat ci biir géew bi, ñu avertir.
Parce que ku jël coup.
Ku jël
faaw nga patiner arrière.
Mais bala ñooy jël coup sax di nga en arrière. Parce que garde la. Bu ñu nee bëxër ñett di nga am noo def. Mais ci biir loolu, bu fekkee ne sa tànk dafa jéggi saako bi, dawuloo. Xam nga kuy daw ak kuy défendre bokkuñu. Donc façon bi ñuy sanctionner war nañ ko xoolaat. Daf ci am loo xam ne tamit xoromu làmb la. Buñ ko diggee ci làmb ba mu jeex, làmb dootul saf xorom.
Dégg naa sax am na ku soloon kagul.
Ñu ne dañ koy interdire.
Dañ koy sanctionné.
Yooyu dañ ko sanctionné.
Dañ ko dagg.
Metti na. Xam nga ne Balla Gaye, làmb ju metti ji mu bëre Gris Bordeaux, ñu dagg leen ay Romb ay 5 millions.
millions. Waay.
Mais quand même 5 millions du.
C'est vrai.
Mais Sénégal ndax ñu xeeb million.
Waay, boo ko dindee ci seen cachet la ca des du bari.
5 millions. Padre, 5 millions du wax ko xaalis bu ndaw.
Waaye du xaalis bu ndaw, bien sûr.
Bala ngay xam ne du xaalis bu ndaw nga bëgg ko. Donc bi ñuy sanctionné mbër yi war nañu, mais c'est extraordinaire, 5 millions nga dagg ko nit. Mais mbëri nit bëri ci làmb ji ba retraité mosut a fay ko 5 millions.
Lu leer.
Donc li ñuy dagg mbër yi nañ ko xoolaat.
Surtout, c'est très important. Moom Baye Youssou, xam nga bu nu waxee léegi léegi nii paaka ñaari boor la sax, peut-être njuumte la, waaye dañu naan plusieurs boor la, c'est-à-dire mën nañ ko natt ba 100 boor.